Ci yéenekaay yi ñu xëyandool, dañ ci ànd ak Mohamed Alimou Ba.
Dal leen jàmm. Covid 19 bi, daanaka coronavirus bi mi ngi lottal Sénégalais yi, commencé na sonal nit ñi. Am na ñoo xamante ni commencé nañ fippu ci wàllu wole ne luñ leen imposé woon ci wàllu restriction dañ koy commencé di jalgati. Sama naataango bi di journal La Tribune ne akama ci xam dara, ndaxte gis na fële ci Mbuur benn imam boo xamante ni moom ak noddukat jot nañ leen kon arrêté. Kaolack, imam mosquée bi, imam grande mosquée Léona Niassène, ñu convoqué ko ci commissariat central bu Kaolack. Naka noonu ci Diourbel, benn doom tuuti mu rey baayam ci wàllu wowle. Naka noonu ci Jandeer, ku nekk gis na population yi nu ñu génnee manifester, ndax dañoo buggul benn yoon yenn personne contact ñu génne foofu leen, ñu yóbbu leen ci confinement. Ma naataango ne ah, Léona Niassène jot na envoyé benn défiance état Sénégal. Ma naataango bi di Vox Populi ne ah, loolu la ñuy wax, ndaxte ñoom xalif bi nee na ubbi kon mosquée bi julli, te ñu ngi xaar bu baax a baax kon force de l'ordre yi ñëw foofule bëgg leen empêcher li nu mel. Sama naataango yokk ni xalif bi demoon na soutenir kii di vice-imam bi, ndaxte Mouhamad Niass dañ ko convoqué woon foofu gannaaw bi mu dirigé kon prière vendredi bi, prière kon jumaa ji démb. Sama naataango bi di journaliste ne toll ni dut amatul, Léona Niassène défier na état Sénégal. Naka noonu itam ci Touba ak controverse ci 14e décès Covid 19. Sursaane ma wax leen nag lan moo merloo famille boobu. Famille boobu dafa jàpp ni kon ministère de la Santé daf leen offensé. Kenn ci ñoom ne ministère bi mu ne kooku coronavirus moo ko faat du dëgg, kon diabète moo ko tëral, def na léegi presque 10 ans moom dafa feebaroon te Yàlla moo ñëw yóbbu ko. Ku nekk xam na lu mel. Sama naataango bi de L'Observateur ne ah, démb ci Touba tension bi monté woon na, ndaxte ñu bëri dañoo mere woon kon ministère de la Santé. Sama naataango bi de L'Observateur yokk ni lu gën a merloo nit ñi mooy daanaka ci communiqué kon ministère de la Santé dañoo ne moom góor gi mi ngi génn àdduna 6 heures 10 minutes. Waaw, ndax erreur la wala leneen la? Te ku nekk xam na la kooku génn àdduna. Sama naataango ne ah, autorité médicale yi biñ leen laajee ci wàllu wule, ñoom nee nañ bëgguñu wax ci loolu, ndaxte dañoo jàpp ni question bi dafa sensible. Nu mu menta mel, kii di Serigne Abdou Khadim Mbacké jot nañ ko denc ci fële ci Baxiya, cimetière Baxiya. Kon avance kii di ministère de la Santé publié communiqué ci wàllu wule. Nu mënta mel, Sénégal franchir na barre 1500 cas yi. Loolu la journal L'As wax ci 5 fan, 5 jours 5 morts, loolu la Libération wax. Sama naataango yokk ni benn cas jot nañ ko détecté fële ci Kaiser, ñett ñu détecté leen ci service hôpital Fann. Ay nag Yàlla jeexul, ndaxte am na ñoo xamante ni feebar bi du leen faat. Lay ne waxati ko, 239 patients jot nañ kon génne ci l'hôpital yi ci 5 fan yi ñu génn. Libération yokk ni fu mu toll nii 600 malades jot nañ wér ci Sénégal. La naataango bi di L'Observateur waxati nag ci ab démission Habib Sy ci comité de suivi force Covid 19. Ñu laaj sama naataango lan moo tax kii di Habib Sy génn foofu, controverse affaire xaalis la wala lan la? Sama naataango ne ah, en tout cas premier problème mooy daanaka ci wàllu doxin comité de suivi bi la. Daanaka lu mu proposé ak gars yi lu ñu proposé da àndul, lu mu proposé daay teg ko fële, d'accord ci lu mu proposé. Kon première friction. Naka noonu itam ci wàllu per diem yi na ñoo xamante ni dañoo soupçonné opposition bi moom moo doon disier li nu mel 3 millions 500 ñuy wax fële ci presse bi. Loolu metti ñenn ñooñu. Kon climat boobu moo tax kii di Habib Sy génn ne moom nekkatu fa. Sama naataango bii di journal Enquête def moom itam reportage ci boucher yi ak ñiy jaay yàpp. Sama naataango ne fu mu toll nii daanaka sama bamba maasewul, ndaxte dañoo nekk ci période de crise. Moo ne de heure bi lañ doon gagné daanaka seen chiffre d'affaires bu gën a bëri, waaye nag pandémie Covid 19 bi moo indi lu mel wàññi lu bëri. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii crise bi nag daanaka indi na incertitude totale ci lu ñuy jaayee ci seen am-am bi. Waaye nag ñu ngi xaar bu baax a baax fête de Korité bi, ñu xool ndax seen bamba dina maase. Ñu jeexal ak sport. Sama naataango bi di journal Record wax ci Kalidou Koulibaly, ndaxte temps yëpp ñu ngi xool naka lañ koy transféré jaay ko. Am na club yu bëri ñu ko doon wër xool naka lañ koy jëndee. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii bi ñu ne 67 milliards lañ koy jaay, daanaka club Paris Saint-Germain, Liverpool ak ñeneen ñoom ñooñu yëpp dëggaat nañ baal bi reculé.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.